Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, amaat mbégte dajewaat fi ak yéen, amaat mbégte war a àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info également, tey ñu am mbégte di ci waxtaanee lu am solo, secteur d'activité bu am solo, muy lii di wàllu exploitation forestière. Bari na njëriñ, bari na lu muy dugal ci économie réew mi, waaye guddi ñu toll également bari na coow lu ci nekk, rawatina ci biir kuréel gi ñu naan UNCEFS, di Union nationale des coopératives d'exploitants forestiers du Sénégal. Ngir waxtaane loolu lépp moo waral ñu dalal tey ci Soir d'info Abdoulaye Ba, ñii ne Abdoulaye Saliba, mooy président par intérim bu union gi di UNCEFS. Abdoulaye, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Mouhamed, maa ngi leen di fay, vraiment di leen remercier ci seen disponibilité, parce que lii lu jar a traité la. Lu am solo la ci réew mi. Damay continuer profiter nag di gërëm suñu ay partenaires, mooy ñi nga xam ne mooy Eaux et Forêts yi, en l'occurrence le directeur et le ministre Abdourahmane Diouf. Di gërëm ñi nga xam ne tam ñoo ñu yàgg a jàppale, dañu encadré. Di gërëm structure de l'État yëpp, di gërëm président, di gërëm son premier ministre.
Wàllu exploitation forestière, buñ koy junju, xel dafay dem ci maanaam domaine yu bari. Ndax fi mu ne bari na lu nit ki di jëfandikoo ci biir këram, ba ci lal bi ñuy tëdd sax, bu dul woon ak exploitant forestier, pour mu yegsi ci moom dana jafe. Mais bari na it ñoo xam ne ñi ngi dégg baat bi, gis ñi ci secteur bi, mais xamuñu exactement lan la woon. Tey kooku di la seetaan bëgg a xam métier exploitant forestier mooy lan, loo koy tontu?
Xanaa mooy métier exploitation forestière, dégg-dégg biñ ci am wala entendement biñ ci am dafa weesu foofu, parce que tey dañu yaakaar na ñun dagg ay garab rek def ay këriñ moo tax ñu ne exploitation forestière.
ak def
Moo tax toujours damay naan man bu ñuy wax sax nañu wax producteur forestier, parce que exploitant dafa mel ni da ngay exploiter mais doo delloo. Te producteur nag da ngay produire waaye mën ngaa delloo. Donc moo taxoon tey li ma posé nii dama ciy sawar ma tontu ci, parce que dafa war a leeral lu bëri. Ñun tey lépp loo xam ne ci meññeef la ci àll bi lay jóge, ñun war nañ koo mën a liggéey. Muy loo xam ne dafa saytu ci affaire këyit, mooy maanaam lépp loo xam ne ci àll bi lay jóge te mu doon loo xam ne lu ñuy lekk la wala lu ñuy lekkantu, comme ay solom, comme ay sump, am lu muntu doon, ñun war nañ koo mun a saxal, mais war nañ koo mun a encore tam produire. Bu weesoo ay wàllu këriñ ak i matt, lépp tam luy bois bu wow, waxuma bois vert, mooy àll bi dañ ko war a setal. Nuñ koy setalee mooy suñu demee ba estimer, gis nañ ne bant yu tooy yi, bant yu wow yi bëri na ci àll bi, ñu def programme nuñ ko fa jëlee, parce que suñ ko fa jëlee lakk-lakk bi bu ñëwee day mel ni essence, day gën a taal, mooy daay yi ñuy wax. Kon donc loolu tam dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko war di ko lijjante chaque année. Nu ñuy lijjantee kër bi, lijjanti encore tam muy ci forêt aménagée yi, muy ci forêt yi nga xam ne sax c'est classé, bu gisee xool nañ mu am foofu ay bant yu wow yu bëri, nañ fexe nuñ ko dégager, parce que sinon day indi yàq-yàq.
Ngeen nekk ci secteur boo xam ne maa ngi koy junju sànq, li muy def ci koom-koomu Sénégal, macha Allah. Am na ñu ne ma bu duwaan jàllee xëy na beneen secteur la ciy topp, après yéenay ñëw ci wàllu recette ak yi ngeen di fay. Ma bëggoon a xam ci naka, parce que nee nga ma du defar këriñ rek, du daggi garab rek, am na leneen.
Waaw, ñun dafa am loo xam ne mooy les produits contingentés. Mooy produits yi nga xam ne balaa nga ko mën a liggéey, il faut nga am un agrément wala nga am une autorisation. Yooyu nag dafa am ay taxes yi ci teg, ay taxes yi nga xam ne pour nga mun ko fa jëlee, il faut nga def ko. Këriñ ci la bokk, da ngay dagg ay permis. Bois d'œuvre ci la bokk, da ngay dagg ay permis. Bois de service ci la bokk, da ngay dagg ay permis. Bois artisanal ci la bokk, da ngay dagg ay permis. Bi nga xam ne nag moom koo xam ne am nga gàmm, am nga ñaan, mooy bois de chauffe. Mun nga dem ñaan ñu jox la ko, boobu tam da ngay dagg ay Mooy matt yi ñu toggee.
Mooy matt yi ñu toggee.
Kon donc loolu yëpp dafay indi koom-koom suñu réew. Wax dolli encore tam dafa am li ñuy wax le crédit carbone, mooy li nga xam ne ñun dañu war di saxal ay garab. Ah, garab yooyu ñuy saxal ñu koy fay ci au niveau ci environnement bi, muy am lu muy dugal suñu gafa. Loolu nag la ñu sooxee, te loolu nag buñ ko buggee def, il faut ñu réorganiser filière bi, mooy maanaam filière bi dañu war indi di 109.
Non, dina ñëw ci loolu, parce que xam léthargie sax buñ ci wax. Ma bëggoon a xam ki bëgg a doon exploitant forestier, nu mu koy doonee? Dafa am école bu mu koy jànge, daf koy doon ci maamam, nu mu koy doonee?
En général ñun ku mel ni man.
Wax dëgg Yàlla, exploitation forestière moo yàq sama njàng, parce que sama papa bi ma koy gis mu koy def, dama amoon amour bi. À chaque vacance dama doon ànd ak moom ci àll bi, di dem di seet nan la liggéey bi di demee. Dem naa sax ba bëgg a nekk eaux et forêt, mais malheureusement paa bi bu mu demee ba xaw a ba sonn, commencé sonn, mu gis ne sama frère yëpp kenn bugg ci, kenn amu bi ma ci am, mu taf ma ci wetam, ma koy dawalal. Loolu moo tax ma mun a tey toog fii di wax ci affaire exploitation forestière, parce que lu ma doon waroon am ci licence wala ci doctorat wala ci leneen, ci exploitation laa mun a wax ne ci laa ko am.
Waaw, loolu moom moo xam ne chance nga am, mais keneen koo xam ne xëy na amuti parent yu xam secteur bi te moom mu am yéene dugg ci secteur bi, nu mu ciy duggee? Am na fu mu ko mën a jàngee wala ndax day ñëw jege ñi ko xam ñu nampatal ko ci? Nan lay demee?
Waaw, loolu am na ñu bëri fu mu toll nii sax. Loolu question bu ça c'est récurrent, parce que dañuy ñëw ñu may leen, ñu agréé leen, ñu am ay GIE, mais du ñu xam nu ñu demee. Mais parfois dañ may woo, suñ ma woowee man it information yooyu mun a jox, ma jox leen ko ci. Mais du loo xam ne yow da ngay toog sa salon di ko def. Il faut nga am amour bi, nga mun a dem ci àll bi, li mu laaj nga def ko. Parce que bu njëkk ñu bëri dañ ciy dugg pour am regain, maanaam ay xaalis wala am ay permis jaay. Mais loolu léegi dafa xew yi, dañu war xool innover, xool leneen. Ñun fu mu toll foofu lañ toll, parce que loolu moo ñu ëppal intérêt, moo ñu ëppal intérêt, te loolu mooy gën a ñuuxat encore tam suñu métier, mooy gën a saytu tam àll, mooy gën a defaraat tam filière bi, gën a defar àll bi.
Mais filière bi mi ngi dund loo xam ne xëy na buñ ci waxul ci yàqu la jëm. Li koy firndeel mooy tey am na ndaje muñ doon am bu ngeen doon def. Jëm ci ne dañuy renouveler base yi. Su ma juumul am na yu fa xew yoo xam ne xëy na rafetul ci dégg-dégg. Ma bëggoon a xam d'abord lan mooy problème mu Union nationale des coopératives d'exploitation forestière du Sénégal. Ma fàttali ne yaay président par intérim, mais luy problème bi?
Luy problème bi du loo xam ne dafa compliqué. Problème de concertation la. Ak mun a ñi bokk mun a waxtaan. Parce que ay nit bu ñu bokkee yëf, kenn mënu koo paccoo, kenn mënu koo dindi jox kële bàyyi ñële. Da ngay privilégier la concertation d'abord, ñu waxtaan, jéem a xool benn terrain d'entente, parce que conflit de génération la. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ŋànk ko depuis des années, di buum di bumi, ñun bu ñu nekkee intérim parce que président dafa gaañu, ñu bëggoon def comme ni ñu daan defee, taf yëngal, ñëw rek ne diw laa fi teg, moo fi nekk. Loolu lañ fi tàmm di def. Ñun ñu ne non, dañuy dem assemblée. Ñu dem assemblée am majorité relative. Kon ñun xam nañ ne ñëpp ànduñu ak ñun, waaye nag xam nañ ne encore am na ñu bëri ñu ànd ak ñun, te am na ñu bëri ñoo xam ne tey fu mu toll nii dañu aspirer au changement. Ñi fi nekkoon nag ne loolu du fi dal. Kon tey li waroon mooy ñun seen ay doom lañ, parce que ñii di ñu compter suñu ay papa lañ. Ñun on les respecte beaucoup, mais afa àdduna day dox. Bu demee ba tollu fene da ngay nangu, bul iñaane sa dono. Soo iñaane sa dono, sa fin ñaaw. Te léegi nag loolu lañ nekk di gis nii, parce que union bi c'est forcé léegi, soo moytul mu doon ñaar. Parce que tam mënuñu nekk fii, ñu nekk fi, nekk ay jeunes, yàgg ci ba pare di ci liggéey, di ci xamuñu leneen, bay xamuñu leneen, lii rek lañ xam. Donc ay ñoo xam ne ñi ngi fi bëgg a confisquer affaire bi, def seen lobby, def ko seen moomeel. Ah, bëgguñu ku teen. Soo ñëwee commencé nañ def compte situation, mu ne du fi dal. Soo ñëwee nañ def lan mooy suñu avoir, lan lañ am ak lan lañ amul, ñëwee du fi dal. Par exemple tey man maay président intérim, nan lañ mun a defee assemblée? Ma ñëw ne leen: ah, man de damaa bëgg dugg ci assemblée pour waxtaan ak yéen, parce que dénkoon ngeen ma, damaa bëgg ngeen ma xamal leen li ngeen ma dénkoon fu mu toll ak li ma ci gis ak li fi nekk, ñu foog ne mi ngi fi te nekkatu fi. Ñu ne loolu ñoom soxlawuñ ko, ñoom daal naa dem.
Te yaay président par
Te maay président par intérim. Kon loolu même seen assemblée bi sax cas de nullité la, parce que tey assemblée boo ko defee, ki nga xam ne moom ngay wuutu de par respect sax, soo koy dàq sax wala nga ko fay jëlee, mais da ngaa war toog ne ko kaay toog déglu ko.
Et puis def bilan sax.
Def bilan.
Effectivement.
Bilan financier. Loolu laa leen laaj. Ma leen waaw, bu leen may dàq, nañ def bilan, ñu xam avoir union, li union moom ak li union moomul, li nga xam ne ay organisation internationale ñoo ñu ko financé ak li nga xam ne ay partenaires stratégiques moo ñu ko defal ak li nga xam ne suñu suuf la, ñu xam nu mu toll. Suñu paree ci loolu, bu leen neexee ngeen dàq ñu. Bu ko defee xam nañ li ñu am, ñun mun nañ dem créer suñu leneen parallèle, parce que fii Sénégal la, ñun ñoo ko bokk. Dañuy mën a waxtaan ñu juboo, wala ku nekk ci li nga mën nga dem def, ñu ànd conjuguer loolu yëpp mu doon njëriñu askan bi.
Mais Abdoulaye Saly, ñaata temps bi nga doonee président intérim ak léegi?
Man de damaa doon 3 mois, ñu fal ma 3 mois, ma dem di leen nuyu ji, ñenn ñi ne bu fi ñëwati parce que ñun d'accord ñu. Ma ne leen: ah, man damaa ñëwoon pour ñu waxtaan.
3 mois ñu commencé ma xeex, commencé ma kàmbal.
3 mois.
3 mois.
Mais ñaata temps la boobu bi nga nekkee président
Bi ma boobu ba tey ñu ngi may xeex. Compte yi, pour ma jot ci sax problème la. Ba tey fi ñuy waxee ni samay propre moyen laay demee. Journée de l'arbre yi ñuy def nii yëpp, suñu ay propre financement la ñuy demee. Xanaa ne serait-ce que même pour cela war nañ ma déglu.
En fait non, ce que j'ai pas li ñu comprendre mooy 3 mois nga def en tant que président intérimaire.
Intérim, ñu commencé ma xeex.
Mais boobu ak léegi, bi ñu la defee président intérimaire, ba léegi ça fait combien de temps?
Boobu wax léegi ça fait 10 mois.
Nga nekk président intérimaire.
Waaw.
Mais ci sa 3 mois yu njëkk yi lañ la commencé.
Waaw. Lañ ma commencé di xeex ba léegi, asafula 11 mois ça fait. Waaw, defe naa ñu ngi ci 11e mois bi. Lañ ma commencé xeex. Léegi nag loolu naka la mun a nit mun a liggéeyee lu am solo? Parce que ñun dañoo ñëwoon def ñu intérim pour ñu yàgg fi, mais pour ñu defaraat, réorganiser waat filière bi. Ñun ñëpp ñu mun a ànd, ñu fumer le calumet de la paix, ñu wax benn wax.
Parce que li ma jaaxal mooy noo mën a doonee président intérimaire benn structure pendant disons 10 mois, ñuy amal assemblée générale te d'abord convié wuñ la ca pour nga ñëw def les comptes. Loolu jaaxal na ma.
Loolu nag li ko waral mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon dañoo jàpp confisquer lépp. Léegi ñun bu ñuy ñëwee commencé liggéey, dem ci journée de la, parce que ñun lu ñu gënoon sosal mooy les besoins régaliens, mooy li nga xam ne ay saxal garab, ay li nga xam ne ay jéem a changer toujours, nu ñu ko waxatee, directive, maanaam horizon, jéem a def, jéem a innover.
Am ay perspectives.
Am ay perspectives, ay défis. Affaire ñun loolu la ñu bëggoon pour wan ne affaire bi du këriñ rek wala du kii, mais affaire bi ñun ñëpp ñun ñoo war a ànd defaraat ko, xoolaat yeneen perspective, exploiter waat yeneen piste, parce que affaire bi yaatu na te war nañ ci mun a njëriñu.
Léegi lu tax loolu am?
Loolu nag ñoom bu ñu xamee ne loolu bi ma ci jógee laa commencé nag di saytu li ñu am, mooy suñu avoir ak li nga xam ne moom la ñu moom ak li nga xam ne ay financement la. Ñu xam ne kii fi mu jëm nii ñun gënaluñu. Parce que ñoom bu ñu fi nekk, il faut souligner que ne musuñu rendre compte pendant plus de 25 ans. Renduñu compte, waxuñu nit ñi lii lañ am. Président bi fi nekkoon bi gaañu, Cheikh Tidiane Diop, ndem si Yàlla si ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin.
Bi mu fiy nekk, mu ngi fi toog presque 4 ans, mais bi ñuy defee compte yi, liggéey na fi 33 millions. Am na ñu fi toog presque 20 et quelques années, ah, defe naa 11 millions lañ fi bàyyi woon ci compte bi. Te loolu lu dafa ndaw, parce que tey oto buy sarse këriñ da ngay fay 12 500. Bu njëkk 10 000 la woon, mooy 20 francs par sac, léegi 25 la par sac. Oto buy sarse matt da nga doon fay 10 000, léegi def nañ ko 20 000. Léegi nag loolu yëpp ay nit di ko encaisser te duñu rendre compte, jël suñu xaalis di ñu ko xeexee, nekk ay mag am plus de 70 ans, ñun ñu doon ay xale, ñoom ñu gën ñoo bëgg àdduna, gën ñoo bëgg ñoom liggéey bi, gën ñoo bëgg li ci nekk, nangu ñoo rendre benn compte. Loolu ñun mënuñu cee d'accord. Léegi nag su fekkee ne ñoom dañoo am doole, moo tax ñiy dem di def ay renouvellement yoo xam ne ñoom dañ koy programmer pour ñoom ñu mun a falu, ñun ñu dàq ñu ci biti. Ñun de d'accord nañ ñu dàq ñu, waaye nag nañ ko teg ci yoon, ñu def les comptes, ñu xam li ñu am ci alal ak lu ñu amul, mu leer. Bu ko defee nag ngoyoo ngoy xam nu muy bootee doomam. Su fekkee mënuñu ñoo accepter, ñun ñu ber suñu daara bopp. Te billaahi wallaahi xam naa ne fi ñu ber taabal nit ñi foofu la ñuy fay, parce que munoo fay fenn pendant 25 ans gisoo fa lu leer, nga fay continuer di fa fay. Kon ñi ngi interpeller état bi.
Ay fan ci état, kan ci état, ministère environnement?
Ministère, parce que ñun, ministère d'agriculture mooy suñu Tutelle.
tutelle. Ah d'accord.
Parce que bu dee da nga ne coopératif, mais nag affaire bi nañ xam ne léegi du coopérative kese, parce que tout le temps dañuy def erreur. Presque 586 organismes ñoo nekk ci biir arrêté bi, ñoo nekk ñi nga xam ne moom la ñu agréé. Mais soo xoolee njëriñ bi, 86 coopératifs rek ñoo koy njëriñu. Te loolu du yoon, parce que 86 coopératifs yooyu ñoom dañu nekk ay organismes parmi tant d'autres. C'est vrai que ñun décret moo ñu indi. Ñëla xëy na par arrêté ministériel la, mais war nañ saytuwaat affaire yi ba nga xam ne bu ñuy def ay renouvellement, ñu mun a xool les personnes individuelles, les sociétés, les GIE, ñu mun leen a boole ci affaire, parce que ñoom tam ay sénégalais lañ, te àll bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te loolu amul. Union bi 86 organismes, fu mu toll nii lu mat une soixantaine tey ñoo def benn ñoo def seen association, seen kii bëgg a imposer. Te nag ñooñu dañ fiy naqari jëlee, parce que dañ fee yàgg, yor ko lu yàgg, xam rouage yi, xam lépp. Kon tey bu état yi bëggoon dimbali, du ñu jël ñooñu jox leen ne nañ encadrer processus bi. Dañu waroon bàyyi associé intérim bi ci processus bi.
Pour mu doon tëddee njaaxaandaay, ñu mun a xam ñun les tenants et les aboutissants. Mais ñun ñoom dañuy def, ñun xamuñu, duñ ñu wax, duñ ñu tàggu, te ñun ñëpp ñu bokk yëf yi.
Ok, sa intérim ñaata temps la waroon a durer?
Ñun at lañ ko defoon. Ñu toog, jëmuñu woon fii pour confisquer. Ñun dañoo bëggoon réorganiser, après ñu dem aux élections. Ñi waa bokk bokk, GIE yi bokk, coopérative yi bokk, ñëpp bokk. Mais tey suñu renouveler coopérative yi rek, bàyyi GIE yi, te filière bi du loolu kese, du ñooñu kese. Mais loolu dafay indi frustration, dafay indi problème. Te wax nañ ko, waxati ko, bind nañ, wax nañ, mais ñoom war nañ ñu mën a déglu, parce que tout ce que vous faites pour nous, ça doit être avec nous. Si c'est contre sans nous, donc c'est contre nous.
Naturellement. Léegi laaj bu mujj, parce que xam nga problème yi secteur bi di jànkuwanteel, du lii rek nga fi junju. Exploitation forestière, yan difficulté lay dund?
D'abord dañoo am comme li ma tudd nii, problème de réorganisation, te loolu dañuy waay jàppale ñu def ko. Bu ñu bàyyi nii rek muy benn. Ñaareel bi, ñun dañoo soxla tamit ay moyens, parce que tey suñu filière bi dafa vétuste, suñu parking automobile dafa vétuste, yenn accident yi loolu moo koy indi. War nañu mën a organiser tel point ñu am ay oto adéquat yoo xam ne mooy transporter bépp produit forestier. Te loolu il faut que ñu réorganiser, ñu mun ko def. Suñu commercialisation bi dafa dee, y a un fuite de capitaux. Donc dañu war a fexe doomu réew mi mun a dugg ci filière bi di ci liggéey, parce que c'est la seule filière endogène boo xam ne fii lañ koy liggéeyee, te war na fii lañ koy consommer. Kon njëriñ bi tam fii lay dellu. Kon dañ ko war a organiser. Waru ñuy bàyyi ay paa yi jeexal ñëw di ŋànk filière bi, di ci def lu leen neex.
Mais da ngeen a soxla seen expérience également.
Dañoo soxla seen expérience, mais ni ñu bëgg a defee nii fu mu toll nii, ñoom xam ne seen expérience bi mooy puusuñu paasuñu. Kon nag puusuñu paasuñu, nañ ñu may ñun ñu xool. Ñoom yor nañ 30 ans. Nañ ñu may ñun ñu xool. Léegi mu dox.
Ok, léegi muy ñaari problème ak ban?
Muy ñaari beneen.
Yaa ngi ci vétusté équipement bi, wax nga léthargie bi ci am, ndax am na beneen problème boo xam ne exploitant forestier mi ngi koy dund, te tey bu dañoon secteur bi gën a jëm ca kanam.
Waaw, li leneen li ci des mooy nañ ñu permettre ñu innover. Parce que tey dañ ñu waa defaral ay moyens yoo xam ne ñun ci wàllu comme lu ñuy wax souveraineté alimentaire bi, ñu mun ci participer pleinement. Ñu organiser ñu ba nga xam ne loolu ñu mun ci participer, parce que y a la jeunesse, te ñun exploitant boo gis béykat la, sàmm la.
Effectivement.
Kon donc loolu dañu war fexe ñu mun a loolu encore tam ñu diversifier ñu ba nga xam ne loolu ñu mun ko def. Loolu nag dañu soxla ay moyens, dañu soxla ay financement. Loolu il faut que ñu jàppale ñu ci.
Dégguma benn yoon nga tudd formation ci seen soxla, te dafay loo xam ne tey ngir secteur innovation mën ci am, mu mën a jëm ca kanam, mënut a ñàkk, ndax mbir aussi buy dox da ngay dox ànd ak moom.
Loolu tam lu am solo la, parce que loolu laa bëggoon tëjee.
Ah, ok.
Li nga wax dëgg la. Parce que formation encore tam dañ ko soxla. Parce que tey soo xoolee bu njëkk, projet moo fi nekkoon di def ay formation, même technique yi ñuy lakkee, technique d'aménagement yëpp ñu koy jàngal. Mais léegi loolu dafa xaw a vraiment amatul. Parce que amatul benn projet boo xam ne moo doon jël responsabilité di ñu ko defal. Loolu encore tam bëgg nañ avec l'arrivée de SENREM, kon que ñi ngi aménager ay forêts yu bees, ñu gën ñu encore tamit encadrer, surtout ñun exploitants yi. Parce que tey fraude bii nii dara mënu ko xeex lu dul ñu encadrer ñu, formaliser ñu ba ñëpp xam njëriñu garab, ñu encadrer ñu ba nga xam ne yenn yi ñu mun a concerté wu pour ñu bannir ko à jamais. Loolu nag dañ ci soxla état bi bu baax a baax a baax pour ñu organiser ñu, pour mu formaliser ñu, pour ñu mun a xam ñun fan la ñuy dem. Loolu dañ ko soxla lool, comme li nga wax ni loolu soxla na leen si bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Abdoulaye Ba, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay fay.
Abdoulaye Saliba, président intérimaire bu Union nationale des coopératives d'exploitants forestiers du Sénégal, moom la ñu àndaloon ci waxtaan wi. Amoon mbégte seqoon ak moom waxtaan, amoon mbégte it àndoon ci ak yéen.